Ko ci li nga xam ne mooy wàllu cinéma, muy def liggéey bu am solo, muy Pod bu Marodi. Mon frère Pod, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu bu baax, di kontaan également tamit ci intervention bi quoi.
Macha Allah, macha Allah, di rafetlu sànce bi. Ah, tey moom ni nga wuyoo sa frère rafet na lool.
Waaw, gis nga de, xam nga Alaaji Góor, man Alaaji Góor laay wax. Moom waaw, moom suñu frère la, suñu grand frère la. Donc suñu woowee rek, incha Allah, dañuy am contentement vraiment pour ñëw wuyu si ko quoi.
Waay, macha Allah, tey ngeen ñëw wuyu si Alaaji Góora bi nga xam ne mooy Aboubacry, muy def li nga xam ne mooy wàllum diine, di ci tagg Rasulullah ak bépp tarixa. Mu nekk liggéey bu am solo. Tey nag mu jëm ko valoriser, indi innovation pour ñi nga xam ne dañuy mën a génn souvent pour dem genre soirée religieuse yi mel nii. Naka nga gisee projet bi?
Donc franchement, lii dafa nekk benn initiative bu rafet, ah, parce que ñëpp xam nañ ko si way, ci diine. Franchement, mu nekk koo xam te ne ñëpp xam nañ ko si tarixa bi. Donc plaisir la, ah, donc plaisir la tey. Franchement, soo xoolee jotaay bi rek laay wax, jotaay bi rek dafa yaaññ, invité yi dañu classe vraiment, nit ñi teel a ñëw. Franchement, mu nekk loo xamante ne dañuy sentir ne que ñii dañu fi ñëw ak yéene, ñëw ñu fi ñëw ay damay ñëw jaar dem. Mais franchement, képp ku fi ñëw da ngay xam ne da ngay ñëw tey jii nii pour jël sa temps kon teel a ñëw, incha Allah, te yàkkamti wuñu nag guddi gi quoi.
Macha Allah, yàkkamti wuñu guddi bi. Ki nga xam ne mooy Aboubacry Samb, ginnaaw bi ngeen ko intégré biir Marodi, mu bokk ci série boobu di Lady Diama, coow li bëri woon, mais avant ñu ñëw si Aboubacry, naka ngeen def ba indi concept bu mel noonu ci Lady Diama ba réussir loolu?
Waaw, voilà, donc Lady Diama dafa nekk benn concept boo xamante ne bon, on l'a mûri, ah, ñu xalaat ko ci lu yàgg. Année bi ñu décidé woon lancer ak Marodi vraiment benn série boo xamante ni innovation lay doon. Innovation si partie yëpp, ah, parce que tey soo xoolee thème bi, xam nañ ne thème bu bees la, parce que tey ngay jouer ci maanaam ci wàllu bigamie, en même temps tamit ngay jouer si loo xamante ne baari yógoo la. Donc dafa nekk thème boo xamante ne il fallait que ñu indiwaat ko. Donc ñu réussir ko vraiment. Et personnage yi, c'est vrai que c'était pas facile pour ñu trouver ko, mais tey ku ci mel ni Aboubacry Samb nekkoon na koo xamante ne man xam naa ko depuis bu yàgg, ma yàgg ko viser et ma gis ci moom talent wu acteur. Moo tax ba ma gisee personnage bi, hésité wu ma benn yoon, si laa ko woo, contacté ko quoi.
Ok, moom personnage am bi ngeen ko indee biir Marodi, mu bokk ci série bi, polémique bi bëri, naka ngeen dundee loolu, ñu bëri di ko critiquer?
Waaw, polémique yi bëri woon na, mais ñun xalaatoon nañ loolu. Ñun lenn rek moo doon suñu questionnement, mooy maanaam moom si boppam naka la koy dundee. Mais ci loolu nag la ñu am satisfaction bu baax, parce que nandite la quoi, nandite la, grand bi nandite la. Soo xoolee malgré wax yëpp, dañuy gisante ma ak yow, mënuma Pod, mënuma waaw, mënuma fi ma teg sama tànk, xam naa ne baax na, mënuma, xam naa ne doo ma dugal si foo xamante ne dafay jàdd sama yoon. Mu comprendre loolu, mu comprendre ne personnage la. Et puis ce qu'il a réussi, c'est que nit ñi dañu dem ba gis acteur bi mu nekk. Je pense que tey su raté woon affaire bi rek, peut-être su nekkoon ci personnage Aboubacry Samb bi nekk si trop, da koy raté. Mais là day génn ci personnage Aboubacry Samb bi, dugg ci personnage Alaaji Góore bi, interprété ko normalement. Mais soo gisee su paree rek, da ngay gisaat mu nekkaat moom, parce que nit ku baax la. Man épisode bi muy jàpp di dóor jama, si laa xam ne kii liñ koy joué loo nii du moom, mais waaye acteur la. Soo xoolee joué na ko, mais ba mu jeexee rek, saa yu jeexee da ngay gis mu mer, nga xam te ne moom li muy def nii neexu ko. Mais franchement, mu nekk lu rafet quoi, vraiment ñu kontaan si moom bu baax a baax.
Mais ci biir Marodi, ndax Sénégal gis nañ léegi maison de production yi bëri na, affaire bi dafa am xaalis wala?
Waaw, affaire yi am na xaalis, ah, affaire yi am na. Xam nga Sénégal moom ñoom dañoo bëgg di dendale tout le temps. Waaw, mais man pour man, très franchement, concurrence amul foofu, parce que am na maison de production yu bëri, am na maison de production yu bëri. Donc mais très souvent Sénégal ñoom ñooy bëgg di jël ñaar rek, foo gis dinañ dendale ñaar. Képp koo gis dinañ ko dendale kenn, dañuy jël Youssou Ndour sax di ko dendale ak Wally Seck, parce que il faut que ñu am loolu noonu quoi. Mais franchement, très franchement, pour ñun concurrence amul foofu noonu quoi.
Oui, qui dit sport dit culture. Stade Abdoulaye Wade bi, waa làmb ji soxla ko, Dame Mbodj ne ñett maa bañ, coow li bëri.
Xam nga Dame Mbodj, Aziz Ndiaye da koy ruubee, da koy maanaam tey dafa xam ne Dame Mbodj day wax. Léegi mu ne xaare kii si kii laay aw def ko influenceur, su ma ko xool xuriwee tuuti rek dina génn wax, te su génnee wax sama combat dina jaay. Ñëpp ñi xamul woon combat dina am entre Balla Gaye ak Siteu, léegi yëg nañ ko ndax Dame Mbodj, xam nga. Mais très franchement, je pense que Aziz Ndiaye moom si boppam moom xam na ne combat bi mënul am ci stade boobu. Déjà stade bi du stade omnisport, stade bi amul sax piste. Tey jii nii soo doon def fu joueur fu mbër yi war a tuusee wala cumbukaay yi, amul foo koy teg. Donc loolu noonu stratégie la pour jaay combat am. Mais Gars yi dañ si dugg nag, gars yi dañ tombé dans le piège, jaayal ko combat am, loolu kese la.
Pod, c'est un porteur de voix nekk ci réew mi, di liggéey ci wàllu théâtre, série, téléfilm, mais di jéem a tamit sensibiliser nit ñi. Ces temps-ci, violence faite aux femmes, ñu ñëwaat ci, ñu ngi violer femmes yi, di leen rey. Naka nga gisee acte boobu ci réew mi?
Waaw, loolu moom je pense que suñu combat la pour ñun ñëpp vraiment, parce que jigéen moom mooy suñu yaay, mooy suñu lépp. Tey jii nii jigéen, Yàlla dañ leen sargalal saar spécial pour ñoom si Alxuraan. Donc am na fu ko Yàlla teg. Donc ñun ñii rek, jaam yi simple yi nii, ñu war na am nu ñu leen fonkee, xam nga. Donc tey te ku bëgg sa yaay dëggantaan da ngay respecté jigéen. Donc vraiment je pense que loolu sax waru sax nekk lu nit war a sensibiliser, lu war a nit war a nekk si yow la. Man pour man, nit ko xam te ne respecté woo jigéen, mën nañ la jàppee comme mala vraiment quoi. Donc je pense que nit ñi dañu war a delluwaat seen xel, xam nga, yërëm jigéen ñi, vraiment jàppale leen quoi.
Sénégalais yi nag ñu bëri ñu ngi waxtaan fu mu ni réew mi li fi xew. Naka nga gisee gouvernement bu bees bi, ndax ñu ngi ca wala nekkuñ ca?
Waaw, gouvernement bu bees bi, xam nga ñoom tey dafa am 54 % si fichier électoral bi ñu leen fal, mu am lu ñuy xaar si ñoom. Man dama leen di wax rek, ñoom nañ ñe ci loolu. Actuellement c'est vrai que divertissement bi bëri na, wax ji bëri na. Soo gisee tout le temps day am ay polémique, nomination fii, mu am premier ministre bi génn wax fii, génn fii. Loolu vraiment day tardé réew mi. Gars yi dañ leen fal pour ñu liggéey, nañ ci nekk rek, ñu nekk ci liggéey bi, ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu wóolu vraiment pour jëmale Sénégal kanam. Parce que wax ji bëri woon na trop, bëri woon na ay moor, te yaakaar naa ne ñi nga xam ne dañoo dee ci projet bi, vraiment bëgg nañ au moins seen am reposer en paix. Et pour ñu reposer en paix, il faut que tey jii nii ñi fi nekk ñu liggéey dara loo xamante ne ñee fi ñu nekk ci àllaaxira dinañ ne: "Ah, ñun de li ñu dee nii jaroon na ko." Vraiment man loolu rek laa leen di souhaiter. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, ah, dañu bëgg mu baax. Donc dañuy ñaan Yàlla ñoom ñu réussir, xam nga, mais nañ jublu si liggéey bi quoi, focus.
Merci mon frère.
Jaajëfatee, jaajëf.
Ñe ko ci li nga xam ne mooy wàllu cinéma, muy def liggéey bu am solo, muy Pod bu Marodi. Mon frère Pod, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu bu baax, di kontaan également tamit ci intervention bi quoi.
Macha Allah, macha Allah, di rafetlu sànce bi. Ah, tey moom ni nga wuyoo sa frère rafet na lool.
Waa, gis nga de, xam nga Alaaji Góor, man Alaaji Góor laay wax. Moom waaw, moom suñu frère la, suñu grand frère la. Donc suñu woowee rek, incha Allah dañuy am contentement vraiment pour ñëw wuyu si ko quoi.
Macha Allah, tey ngeen ñëw wuyu si Alaaji Gora bi nga xam ne mooy Aboubacry, muy def li nga xam ne mooy wàllum diine, di ci tagg Rasulullah ak bépp tarixa. Mu nekk liggéey bu am solo. Tey nag mu jëm ko valoriser, indi innovation pour ñi nga xam ne dañuy mën a génn souvent pour dem genre soirée religieuse yi mel nii. Naka nga gisee projet bi?
Donc franchement lii dafa nekk benn initiative bu rafet, ah, parce que ñëpp xam nañ ko si way, ci diine. Franchement mu nekk koo xam te ne ñëpp xam nañ ko si tarixa bi. Donc plaisir la, ah, donc plaisir la tey. Franchement soo xoolee jotaay bi rek laay wax, jotaay bi rek dafa yaaññ, invité yi dañu classe vraiment, nit ñi teel a ñëw. Franchement mu nekk loo xamante ne dañuy sentir ne que ñii dañ fi ñëw ak yéene, ñëw ñu fi ñëw ay damay ñëw jaar dem. Mais franchement képp ku fi ñëw da ngay xam ne da ngay ñëw tey jii nii pour jël sa temps kon teel a ñëw, incha Allah, te yàkkamti wuñu nag guddi gi quoi.
Macha Allah, yàkkamti wuñu guddi bi. Ki nga xam ne mooy Aboubacry Samb, ginnaaw bi ngeen ko intégré biir Marodi, mu bokk ci série boobu di Lady Diama, coow li bëri woon. Mais avant ñu ñëw si Aboubacry, naka ngeen def ba indi concept bu mel noonu ci Lady Diama ba réussir loolu?
Waaw, voilà, donc Lady Diama dafa nekk benn concept boo xamante ne bon, on l'a mûri, ah, ñu xalaat ko ci lu yàgg. Année bi ñu décidé woon lancer Marodi vraiment benn série boo xamante ni innovation lay doon, innovation si partie yëpp, ah, parce que tey soo xoolee thème bi, xam nañ ne thème bu bees la, parce que tey ngay jouer ci maanaam ci wàllu bigamie, en même temps tamit ngay jouer si loo xamante ne baar yógoo la. Donc dafa nekk thème boo xamante ne il fallait que ñu indiwaat ko. Donc ñu réussir ko vraiment. Et personnage yi, c'est vrai que c'était pas facile pour ñu trouver ko, mais tey ku ci mel ni Aboubacry Samb nekkoon na koo xamante ne man xam naa ko depuis bu yàgg, ma yàgg ko viser et ma gis ci moom talent wu acteur. Moo tax ba ma gisee personnage bi, hésité wu ma benn yoon, si laa ko woo, contacté ko quoi.
Ok, moom personnage am bi ngeen ko indee biir Marodi, mu bokk ci série bi, polémique bi bëri, naka ngeen dundee waloon ñu bëri di ko critiquer?
Waaw, polémique yi bëri woon na, mais ñun xalaatoon nañ loolu. Ñun lenn rek moo doon suñu questionnement, mooy maanaam moom si boppam naka la koy dundee. Mais ci loolu nag la ñu am satisfaction bu baax, parce que nandite la quoi, nandite la, grand bi nandite la. Soo xoolee malgré wax yëpp dañuy gisante ma ak yow, mënuma Pod, mënuma waaw, mënuma fi ma teg sama tànk, xam naa ne baax na, mënuma xam naa ne doo ma dugal si foo xamante ne dafay jàdd sama yoon. Mu comprendre loolu, mu comprendre ne personnage la. Et puis ce qu'il a réussi, c'est que nit ñi dañu dem ba gis acteur bi mu nekk. Je pense que tey su raté woon affaire bi rek, peut-être su nekkoon ci personnage Aboubacry Samb bi nekk ci trop, da koy raté. Mais là day génn ci personnage Aboubacry Samb bi, dugg ci personnage Alaaji Góore bi, interprété ko normalement. Mais soo gisee su paree rek, da ngay gisaat mu nekkaat moom, parce que nit ku baax la. Man épisode bi muy jàpp di dóor jama si laa xam ne kii liñ koy joué loo nii du moom, mais waaye acteur la. Soo xoolee joué na ko, mais ba mu jeexee rek, saa yu jeexee da ngay gis mu mer, nga xam te ne moom li muy def nii neexu ko. Mais franchement mu nekk lu rafet quoi, vraiment ñu kontaan si moom bu baax a baax.
Mais ci biir Marodi, ndax Sénégal gis nañ léegi maison de production yi bëri na, affaire bi dafa am xaalis wala?
Waaw, affaire yi am na xaalis, ah, affaire yi am na.